Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, daleen ak jàmm. Virginie bu série bi nga xam ne moo di série Karma, moom Virginie daal di nay marié moom ak kii di Astebes. Astebes nag nekk ab musicien wala ab rappeur. Rappeur la boo xam ne nag moom dafay musique, moom lépp lay def, dafay way, dafay rap, nekk rappeur bu mën a rap. Moom Astebes, jot nañ information buy wax que ne nag moom moo daal di takk kii nga xam ne nag moo di Virginie. Virginie doon jouer si série bi nga xam ne nag moo di série Karma. Kon nag, comme ni ñu ko waxee dégge woon, kii nga xam ne moo di Queen Biz, moom ndeke ab mariage am nekkul woon lu am, nekkul woon vrai, waaye ab clip bu mu doon tourné la. Boobu mariage amul woon. Ñu bari nag dañu jàppoon ne moom Queen Biz daf doon marié, waaye nag bii c'est vrai, ndax information yi nag daan nañ si jot. Ki nga xam ne moo di Astebes nekk rappeur, moom nag daal di nay takk ki nga xam ne nag moo di Virginie bu série Karma.